Neex na aca kon.
Alors sëñ Bour, dañu fas yéene wax ci information yi nga xam ne instant bi CNG moom la joxe. Donc commission règlement et discipline moo convoqué mbër yi, ñenn ci mbër yi. Tey defe naa bi ci gënoon fës mooy convocation Ama Baldé ak Franc. Après seen xeex bi nga xam ne moom la ñu defoon keroog boobu ci face to face bi. Mais bon, am na yeneen mbër tamit ñu convoqué, sëñ Bour. Mais ñu commencé ci bu Ama Baldé bi. Man gis nañ ko mu dugg génn, mais pa xaw ma lan mooy suite bi, ndax entendre nañ ko, ndax entendre ñu ko, qu'est-ce qui s'est passé?
Non. Non, entendre nañ ko. Gis naa gars yi di laaj Suite bi.
Suite bi. Si.
Lan moo xew effectivement? CNG boo xoolee dafay déglu. Su dégloo ba pare, soog a joxe une décision. Moo dal ama neex. Balaa may jàll ci ñële sax, damay jàll ci bu ama neex parce que suscité na réaction yu bare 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 bare.
Waaw, pourquoi pas ñu commencé foofu.
Mais li tax ñu sanctionné ko, bi Caatu Daawda Faal dugalee li nga xam ni moom mooy appel bañ jox ko ndam, ama neex dafa woote ci benn télé de la place du TV ne waa CNG ay corrompu lañu.
Waaw, loolu ñëpp dégg nañ ko.
Voilà, donc CNG sañ na ñaawlu loolu parce que il est l'autorité suprême de la lutte. Tey ci diggante ñaar nit sax yuy wax man la tu es un corrompu ak dañ la corrompre ak dañ la jox xaalis pour nga renverser sama nangam ak nangam, c'est une insulte quoi qu'on dise. Bi ko CNG wooloo, xëj na mënoon na jéggalu, mais il a maintenu ses propos. Mooy li ma wax, man maa ko wax te deltuuma ci gannaaw. Bon, man nag sama xalaat, man Alaaji Buur.
Après ma wax la man sama xalaat.
Waaw, man sama xalaat.
Aywa, ñëw li sa xalaat.
Ama neex dafa am combat le 4 avril contre Ñaabu Ndaw.
D'accord, incha Allah.
Keroog bi ñu bëreeg Caat Daawda Faal ba pare, toog plateau, dali promoteur bi la ngeen ma joxoon jeex na. Su ma sañoon ñu toogaat waxtaan, maanaam renégocier le contrat. Abdoulaye Ndiaye na ko amul lu ñuy négocier fii ci contrat. Mooy waxaale nañu, am ay accord, signé ko ba nga jot sa avance. Parce que pour li am lépp dañ ko tënkoon ci contrat bi, mooy mbër bu ci blessé nangami weer lay toog, bu dugalee médical, promoteur dafa war a jàpp datu combat. Man pour man, ama neex buggul bëre combat la 4 avril boobu, wala xëj na arrangé wu ko. Man sama xalaat, du ma wax ni nag loolu moo am, damay Mais néanmoins CNG basé wul sax ci loolu.
Waaw, sa xalaat.
Dafa Voilà, donc propos yi, c'est des propos injurieux et des propos peut-être que diffamatoires.
Propos yi ñoo tax.
Te xëj na le CNG pouvait porter plainte pour des accusations, mais le CNG a préféré se baser wu sur les textes du CNG bi war a jaaree ci commission règlement et discipline.
Le convoquer.
Ci lañ ko sanctionné 6 mois, dont 3 mois ferme, yeneen 3 mois yi sursis la. Donc li ñu mën a jàpp mooy kan le combat du 4 avril qui devait être entre Amaneex et Ñaabu Ndaw, gëmuñu ne que dina amati le 4 avril. Parce que bu dee 3 mois lañ ko sanctionné, ñu ngi ci mois de fin janvier, Février, mars, avril.
Janvier.
Le combat devait se tenir le 4.
Le 4 avril.
Donc décision bi bërki démb la génn, le 19, 20. Donc combat Ñaabu Ndaw ama neex mënatuñ ko.
Mais sëñ Bour, est-ce que aussi waruñu xool un peu, maanaam est-ce que CNG warul indulgent un peu par rapport ak Amaneex? Parce que man mën naa comprendre un peu sa position. Je dis pas que lu mu def mooy yoon, mais moment bi mu doon waxee dëgg la, woote na ci télé, wax na ay propos yoo xam ne neexul. Mais tamit sëñ Bour, mets-toi un peu à sa place. Mu am victoire am ci lu mu yaakaaroon, mu feetu ak mbokkam yeeg yëpp. Des semaines après ñu ñëw nar ko jëlaat ci loxoom. Maanaam moment bi mu waxee, peut-être que Frustration quoi.
Waa léegi buñ waa léegi buñ la wooyee commission, nga jàpp ni xëj na da nga juumoon wala seeram moo tàngoon.
Ah.
Tu avais l'occasion
De t'excuser.
Waa, de t'excuser, du wàññi dara. Ama Neex carrière am moo gën a riche combat bi mu jógee. Pour man, sama xalaat, Ama Neex est un professionnel. Situation bu mel nii, c'est pas la première fois. Donc c'est pas la peine de dire loxo Aziz Ndiaye moo ne ci biir.
Mais sëñ Bour, frustration la.
Waaw, mais c'est pas comme ça. Ama Neex non.
Frustration la rek.
Non, Ama Neex est un professionnel. Ama Neex du xale yi. Ama Neex du gone ak kenn. Donc bu fekkee ne que wax nga am loo naqari, buñ la wooloo, tu t'excuses simplement, mu jeex.
Mais est-ce que bu jéggalu woon dinañ ko?
Mais si, bu ñoom Ñoom man, tel que je connais le président Malick, xëj na li mu bëggoon sax mooy ñu may ko occasion mu jéggalu et puis on passe à autre chose.
Comme le cas. Mais
Balla Gaye 2, bi mu ko fi waxee, mais il s'est excusé. Bi mu ne CNG ay sàcc lañu ndax dañu dagg suñu xaalis, nangam nangam nangam, mais bi ñu ko wooloo commission discipline, nangam nangam, mais dafa jéggalu, mu jeex. Lu simple la.
Ama ne dama jàpp ni peut-être waroon nañu xool ci maanaam ci contexte bi daal, genre.
Waa, mais xam nga bu fekkoon ne Waa, mais xam nga le contexte déjà passé na.
Xam nga.
Donc woolu nañ la, am nga opportunité, am nga occasion pour s'excuser parce que CNG, mbër yi lañ fi nekkal, foog mbër yi xam loolu.
Wax dama meroon rek, je l'ai dit sous le coup de
S'il n'y avait pas ce CNG là, ma jigéen, mbër dina ba pare mook promoteur te gendarmerie wala tribunal. CNG moo protégé mbër mi. Ma jigéen, est-ce que xam nga ni que les promoteurs dañuy verser reliquat wu xaalis, reliquat dañ koy verser ba pare soog a tëgg combat.
D'accord. Ba pare.
Parce que dañuy bañ promoteur bi tëgg ba pare, quel que soit l'issue de sa journée, mu perte wala mu nangamee, ñu ne voilà, aw ma lu ma fay mbër mi, muñal ma ama. Déedéet, CNG da ngay indi xaalis bi teg ko ci taabal ci. Soo perte ak boo gañee, yaa xam. Mais loolu tey, bu njëkk, mbër daanul tëgg ba pare, promoteur benn mes ni meles ni menteng. Donc et puis ce nouveau CNG là indi na fi ay affaires yu bari, ay changements yu bari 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 bari. Donc il ne faut pas tey maanaam jouer maanaam le bras de fer.
Ak ñoom.
C'est pas important. Ama Neex vaut plus que ça. Donc bu ñu ko topp, diw dala bañ, buur géwél bëggu la, waa CNG dañ la bañ, way way, ñoom ñooy jàppale Thiat Daouda Fall, ñu jox ko victoire, yow la ñuy xeex. Bu ñuy xeex Ama Neex, ci ban angle lañ koy xeex?
Man de dama jàpp ni
Ça n'a pas de sens. Donc waaw, donc loolu mooy li jàlloon ci bu dee nag kaawu ñoom Ama Baldé.
Frustration la woon
Woon nañ leen ci lu neexoon, ma jigéen.
Ci lu
Te neex dëgg Yàlla, xam nga.